Di sunuy mbokk waa kër Serigne Abbas Sall, waaye ak waa kër Soxna Astu, waaye ak waa kër Cerno Sëñ Muntaka Taha, waaye ak sëñ Dan Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadul Murtada Mbàkke radiallahu anhu. Di leen ñaanal ñoom ñépp, tey sàkku ci ñoom ñaan, di ñaan yàlla na Yàlla yàggal leen fi lool te mu ànd ak wér, ak mboole mbokki jullit yépp, macha Allah. Ci noonu la ñuy dellu see it ci sunu ëttu rajo Njàmbur FM, di jiital ci sunu ziyaar ak sunuy nuyoo sunu directeuru rajo Achille Niang, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu may ko fan wu gudd, waaye mu yeggale ay yéeneem ci ëttu rajo bi. Waaye di ñaanal bu baax sunu coordinateur di Asidi Alioune Ndiaye, macha Allah, ci taxawaayam ak yitteem ci rajo Njàmbur FM, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla yeggale liggéeyam te sàmm ko te aar ko te aar njaboot gi ñëpp, macha Allah. Di ndokkeel sunu waa rajo ñëpp, suñu doyen si, waaye Seydi Maysa Niang, waaye mboolem personnel bi bàyyi wuñ kenn. Waaye di ñaanal it bu baax tey ndokkeel it sunu auditeurs yi rajo, ndax fu nu toll ñu ñuy jotal ay ziar ak i ñaan, te wax dëgg Yàlla kuy toog ba lay jox benn temps rek, macha Allah, mënutoo ko fay. Te mu bari ci ñoo xam ne ay ulama la yoo xam ne xanaa yéene la ak bëgg lu rafet moo waral seen déglu, waaye du ngir dolleeku xam-xam. Kon ñoo ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen te jotal suñuy ñaan ci ñoom. Mu mel ni ne gannaaw bu nu jotalee ziar yi ak nuyoo yi, incha Allah, noo ngi bëgg a dellu si tey ci sunu siira, siiratu nabi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ñaare dañuy def bu nu defee siira tey, bu ëllëgee ñu jël sunu leçon Laxdari. Waaye mu mel ni ne tey dañuy dugg ci sunu siira, incha Allah, te mooy di jéem a xam kan mooy Seydina wa Mawlana Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga xam ne benn jullit defut lu ko ëpp njariñ, benn jullit defut lu ko gën ci jox ko sa jot ak sa temps. Doonte sax déggoon nga histoire, nga di ko déglu, day yokk lu bari ci ab jullit. Te loolu dañ koy dégg rek, fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Lislaam moom ku ne xam na ne mat na, al yawma akmaltu ba mu wàccee diinakum ila axiril aya. Waaye ñu jublu ci fàttalante rek, ba tax na insha Allahu rabbul alamin tey ñoo ngi bëgg a dellu si ci sunu siiratu nabi, yonente bi nga xam ne kuy ab julli rek war nga ko bàyyi xel ci jéem a gëstu ay jaar-jaaram, waaye am njàngaleem, te loolu mooy lislaam. Te dëgg-dëgg jullit wërtu umpale yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Jullit lum sàggan sàggan war na am lool buñ ko ko laajee ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu xam ko. Waaye ñu bañ a topp sunu wërsëgu àddina wi ñuy jaral sunu bakkan sax léeg-léeg, jaral ñu sunu mbokk sax léeg-léeg, jaral ñu fànq yitte june, te daanaka du weesu lu dul liñ ca lekk ak liñ ci sol. Te su boobaa ba sàgganee ba laloo ko ci lislaam, jaxase woo ko, moole woo ko sunnas Muhammad alayhi salaatu wasalaam, day yàgg rek, waaye bu wutul bési ngi ñëw mu wexxatt ci yow. Kon jullit bu ne daal lépp lu muy fàggu na ko jiitale jéem a gëstu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te loolu mooy jéem a xam sa lislaam. Mu mel ni ne incha Allah sunu bind bi nu weesu woon ñu ngi yemoon ci njabootam gi nga xam ne Yàlla dénkoon na ko ko ak sayyidatuna Xadija radiyallahu taala anha, kooku nga xam ne moo doon soxna su mën góor, kooku nga xam ne moo doon soxna soo xam ne mënoon nañ ne nubuwa gi ñi ci njëkk a jàppale la, kooku nga xam ne moo jaboot ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay doomam yépp ba mu des Seydina Ibrahim mi nga xam ne Maariyatul Qibtiya moo doon waajuram wu jigéen. Kon foofu lañ taxawlu woon, ñu bëgg a dellu si tey nag ci jàng ak gëstu ba tey yonent bi alayhi salaam, doonte booba sax yónnee guñ ko, Waaye ci ay jaar-jaaram ba baa ñuy ñaan Yàlla dikk ci gannaaw bi nga xam ne risaala bi dugg na nag, ak coono yi nga xam ne jànkonte na ko, ak nattu yi nga xam ne Yàlla gàlloon na ko ci koom, waaye ak muñ gi nga xam ne moom la ko lale woon ba mu indi woon la kenn musta dégg ci àddina. Waaye Yàlla di dox tey ba mu dem ci ay milliards yi doomu aadama yoo xam ne bare waa na si ñooñ koo ne woon sa diine tey nga bàyyi ko mu jaay la bakkanam. Kon kooku lañu war a xam, kooku lañu war a gëstu, waaye kooku mooy Seydina wa Mawlana Muhammad alayhi asalaatu wasalaam. Mel ni sunu buntu tey dañuy tàmbalee ci binaa ul bayti wa qissatu at tahkim. Kaaba gi nga xamante ne yàggees na koo dégg ci histoire, Seydina Ibrahim moo ko njëkk a tabax ak doomam ja Seydina Ismail, waaye gannaaw ba ka malaaka yi njëkkee tabax. Waaye kon histoire indi ci it muy dem ba nga xam ne amaan na yeneen xissa yuñ ko yeesalewaat ba ni mu doxe ba yegsi ci jamono ji tey, ñu bëgg a am lenn luñ foraatu ci loolu insha Allah. Waaye it ak xikam ak xereñ yi nga xam ne it yonent bi daana ko doxee ci biir ak tuut tànkam, doonte booba yónneeguñ ko mu doon yonent. Moo tax bu ñuy tàmbale foofu dañuy wax ne wala ma balaxa sallallahu alayhi wa sallama 35 sanatan jaa saylu jaarifin saddu judranu makkata. Ñu mel ni dañuy bëgg a tàmbale foofu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee ba toll ci 35 atam, amoon na benn yol boo xam ne mën nañ ko wax ne am mbënd la mu doon woon Kaaba ga ba am lum xawoon ayabil ca wàllu miir boobale. Loolu nag lan la indi? Moo di ne wa kaanat qad wahanat min qablu li ajri xariq fadtarat qurayshun ila binaiha min jadid. Waaye gannaaw bi nga xamee ne loolu am na, mel ni na miiru Kaaba gi am na yenn ci ay rawenc ak i tooxawaay yoo xam ne waa Quraysh si seetlu nañ ko ba def seen diisoo ak seen gëstu ba wax na Kaaba gi daal nii mu mel, li ñu gënoon a yittewoo mooy yeesalaat ko. Mu mel ni na kon yeesalaat barab yàgg na am ci loolu nag. Wa qarraru alla yadxulu fi nafaqatiha ila tayib. Waaye ci kaw loolu it nag, doonte booba lislaam ñëwagul, waaye diine suñu maam Ibrahim am na ay jeexintal yoo xam ne am na ñenn ñoo xam ne diine nasraani it ñi ngi ko doon topp, te ku ne xam na ne ñooñu diine lañ indi woon, diine lislaam, waaye dafa matutoon nag. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee, moom mottali diine ba mu mat sëkk. Loolu lañ ci bëgg a dégg rek mooy biñ demee ñoom ba tabax ba taxawu def seeni yitte ne danoo bëgg a yeesal kaaba gi ci fas yéene ko tabaxat incha Allah. Ñoom kàngami Xuraysh nag dañoo dajee dal ne tabax bii kat incha Allah du may kenn mu jéem ci dugal benn dërëm boo xam ne nekkul lu lew. Waa kon ab jullit dafa war a seet boppam. Nagam jamono yii ñu ne dañuy yeesal kaaba ga nag, ñoom ñii ñoo demoon ba seen xel dellu si ñu ne danañ ko yeesal kat, waaye nag képp ko xam ne xool nañ ne sa dërëm lewut wala tilim na, doo ci participer. Kon waay waay ku dund ba nga xamante ne it dafa mel ni ne tasaare jumaa dafa xew ci monde bi, dafa xew ci àddina bi, na nga xam ne jumaa ku koy tabax wala jàkk ku koy tabax it na nga góorgóorlu ba def ca lu lew. Ndaxte kat da ngay dégg ne ñii ba ñuy yeesal kaaba ga te jàkk ji kat liñ ci jublu mooy julli, te bala ñoo julli kat liñ ci jublu mooy da ngay jublu Makka ca xibla ga. Kon kaaba googe nga xam ne cay yeesal ca lislaam ñëwagut, ñoom ñoo dogu woon ne deesu ko ni yeesal, kenn du ci participer loo xam ne lewut. Kon ab jullit war naa fonk lu lew, ab jullit war naa fonk loo xam ne ngëneel la. Moo tax mu ne fa la yadxulu fiha mahru baxi, nee na kenn koo xamante ne daal yort nan ne sa alal ji ci mbewte rek ak tooñ ak doole ak add kalpe nga ko amee, bés bu ñuy tabaxaat kaaba gi ñoom nee nañ sa dërëm du ci dugg. Wala bayu riba, kuñ dem ba xam ne it riba ngay jaay, li ngay def riba nga ci, maanaam it sa participation duñ ko nangu.
Wala mazlamatun oxot, wala kenn koo xam ne axat, maanaam gis nañ ne da nga doon tooñ doomu aadama yi, ëpp leen doole, di jël seen alal, kooku su boobaa du nangu nga dugal ci sa benn participation ci defaraatu kaaba gi. Seetal ma lii ci.